Bismillah, barke borom Tuubaa. Kon suñ juróom benneelu bind ci téere bi di Tazawudu Sixaar, ñu war a tàmbalee ci baabun, li ab bunt la, fil islaami, ci lislaam. Kon dalay jàngal ni nga war a jaamoo Yàlla. Islaamukum, seen lislaam, yaa ayuha sixaaru, yéen ndaw ñi, li man jëm ci Yàlla mi nga xam ne laxoo ñeel na ko adduniyaa àdduna wa tilka daaru ak googale kër. Mu ne seen lislaam jëm ci Yàlla mi nga xam ne moom àdduna, moom alaaxira. Zikrul ilaahi mooy tudd Yàlla, mooy seede bi ngay seede ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wasalaatu wasalaatun ak julli, wa siyaam ak woor, xajjun aj Màkka, zakkaatun natt azaka. Kullu yi képp ci yii yoraam def na ko sàkku xatman ci lu war. Nee na lislaam daal buñ koy wax juróomi ponk la, mooy seede na amul benn buur bu dul Yàlla, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, julli, woor, aj Màkka, natt azaka, te yii yëpp yu war la. Mu lay tàmbalil ci bu njëkk bi nag. Kon faslun, li ab teqale la, fi zikri, ci zikkar. Dalay jàngal laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah bi ñuy njëkk a wax booy dugg ci lislaam. Mu ne wa lafzu laa ilaha illallahu, baatu laa ilaha illallahu te mooy amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor, ku dul Yàlla. Muhammadun Muhammad, arsalahu yónni na ko al ilahu buur ba, mooy Muhammadun rasulullahi. Sàllaa Yàlla na dooli xéewal allahu Yàlla assamia mi aji dégg alayhi ci moom yónnent bi, bi salaamin ànd ak dooli gu wóolu, fi jamihi sihaabihi ci mbooleem saxaabaam yi, an alihi wulis ay ñoñam, maanaam ci ginnaaw ay waa këram. Nee na afdaluma mooy ngën ji la nga xam ne na taxawoo tudd na ko man ka nga xam ne yazkuru dana tudd. Nee na luñ mën a tudd ci làmmiñ, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moo ko gën. Fa kullu man képp ka nga xam ne ankaraxoo weddi na ko, fa yaxsaru dana perte. Nee na képp ku weddi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yow di nga perte. Wa man adaama képp ko saxal zikrahu ak tuddam, mustaxdira mooy aji teewlu, fa raabixun dana tonowu, mooy dina bénéfice. Wala yulaaxii du dajeeg kadara nëx-nëx. Nee na képp ko saxal di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di ko teelu, yow di nga ci jëlee bénéfice te doo dajeeg benn coono, benn nëx-nëx. Kon pare na ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, léegi mu lay jàngal julli. Faslun, li ab teqale la, fi salawaatil xamsi, ci julli juróom. Waxlam na nga xam bi anna salawaatil xamsa, ci naka julli juróom, faridatun farata la, qataan ci lu dog. Waxiita Yàlla na la Yàlla fegal àllab saa lënt. Mu ne na nga xam ne julli juróom farata la goo xam ne nii amul benn werante. Yàlla na la Yàlla fegal lépp luy lënt. Bi zikri, ci tudduk Alxuraan. Mu ne Alxuraan indi na ko, wa aqimu salaata, wa sunnati ak sunna, maanaam yonent bi wax na ko ci xaddis, wal ijmaahi ak dajeg boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Mu ne waman yakun képp ku nekk alamtinaahi di terewu min ha ci moom wala ci ñoom julli juróom. Mu ne waman yakun képp ku nekk alamtinaahi di terewu min ha ci ñoom. Mu ne képp ku lànk ba ñu julli julli juróom, jaxdan ngirug weddi laxaa ñeel leen, fa huwa kooku kal murtadi ni ki ko murtad fil xukmi ci àtte. Mu ne képp koo xam ne nii dangaa bañ a julli, fekk ne da nga koo weddi ne julli daal bokkut ci lislaam wala saxut wala Yàlla diglewu ko, kooku ci àtte yaa ko génn ci lislaam yéen a yem, maanaam génn nga ci diina ji. Yustataabu def na ko tuubloo jiimal adli limub 3 fan. Dañ koy may 3 jours naan ko tuubal li nga wax. Julli ci lislaam la bokk, dañ koo war a def. Dégg nga? Fa in yetu bu tuubee yutrak bàyyeef ko. Mu ne bu tuubee nag ñu ne ko julli de lu war la, Yàllaa ko digle, dañ ko war a def. Mu ne ah kon julli lu war la, Yàllaa ko digle, kon kenn du ko def dara, dañ koy bàyyi. Wa in lam yettu bi bu tuubut taxtuluhoo rey ko bi sayfi ci jaasi shariatu nabi, sariya yonent bi. Suñ ne ko nag julli lu war la, ci lislaam la bokk, Yàllaa ko digle, mu lànk weddi loolu, kooku shari'a yonent bi daf koy rey. Sàllaa Yàlla na dooli xéewal allahu Yàlla alayhi ci moom yonent bi bi salaami ànd ak dolli mucc fii aalihi ci waa këram wa saxbi ak i saxaabaam alxukkaami ña di waay àtte. Maanaam li mu tudd yonent bi moo tax mu julli ci moom. Walay sa yox salu deefu ko sang. Nee na kooku nga xam ne dafa weddi warug julli, ne julli warut, wareesu koo def, kooku kenn du ko sang ndax du julli, dafa weddi lu sax ci lislaam. Walay sa yëg fanu deefu ko sàng, maanaam kenn du ko lëmas perkaal. Wala loxo deddi ko ñeel as-salaatu jullee ga, kenn du ko jullee parce que du jullit, dafa weddi lu bokk ci lislaam te mooy julli. Lay sa yud fanu deefu ko suul fil muslimina ca jullit ñi, kenn du ko suul ci armée lu jullit. Dégg nga? Fal imaamu imaam ba yursilu dana yebal saxsan jëmm yuwaarihi goog dana ko suturaal. Nee na imaam du dem di ko toppatoo de, day yebal benn waay bu mel ni man rek boo xam ne tekkiwul dara, kooku mooy dem toppatoo ko. Wala yustaxbalu defut jubale bihi ci moom baytul Ali Néegub Yàlla mi aji kawe, maanaam buñ ko suulee duñ ko jëmale penku, parce que du ab jullit, dafa weddi ne julli ci lislaam la bokk. Mu ne wa maalu na alal ja nga xam ne yaxsulu dana am, maanaam alal jam amoon moom, dégg nga, yoñaalu def na ko def fii bayti maalil muslimina, ci néegu alali jullit ña, maanaam alalam dañ koy yóbbu trésor public, nga xam ne ci alali jullit ñi, bayti maal fa lañ koy yóbbu, waaye alalam kenn du ko donn ndax du ab jullit. Waman aqarra, képp ko saxal bil wujjoo bi ci warug julli, yow nga ne jullikat lu war la, lu ñu war a def la, Yàllaa ko digle, wamtana muy terewu min fi'lihaa ci ay jëfam, ba pare nga lànk bañ koo def, moo xam dangaa tayal, moo xam loola dal, wala laxoo te déddi ko ñeel uzrun ngànt, te ñàkk gi nga ko ñàkk a def amoo benn ngànt, yaqax goog dana tàbbi, fa innahu naka moom mi nga xam ne d'accord na ne war nañoo julli waaye mu lànk ba ñu julli te amul ngànt, fa innahu naka moom mu waqarun ko ñu yeexee la xattaa yi ji ba dana dikk waxtu salaati waxtu julli wa, li xaboo leen ngir ak nangu xadru ji goog yaakaareef na ko. Kooku kenn du ko tuubloo ñetti fan ndax ab jullit la, waaye dañuy bàyyi ba waxtu julli wi jot rek, dañ koy may temps ba waxtu julli wi jot. Su mata yu umaru topp digaleef ko, topp digaleef ko, maanaam ñu koy digal bihaa ci julli, aw tabxaa ba dana des mina daroori ca daroori ja rakkaxatun benn ràkk. Ñu naan ko jullil jullil ba nga xamee ne moxtaar mi jàll na, mooy fi nga xamee ne ci lañ gën a taamu ko ci julli, ba daroori ji nga xam ne ku am ngànt ci ngay julli, des benn ràkka, wa yabxaa tam des min xëyri ma fatihatin ci ludut fatiha wala daal du caageenu yamoo, nga xam ne li ci des boo ci jullee benn ràkka doo ci mën a tari fatiha sax ba man cee matal rukkoo yeeg yooyu, la ñuy wax yemoo. Njëngal li ajli saw ni dammihi ngir ñoŋal deretam bi laa nakkaal ci lu dul tiis, lépp rek ngir bëgg koo protéger rek bañ koo rey. Fa in abaa su bañee ba ñu julli, xatalahoo rey ko zul amri boroom ndigal la, ki nga xam ne mooy attekat bi, kon da koy rey bi sayfi ci jaase xaddan reyub géttan duuna xatli kufri ci lu dul reyub kéefër, maanaam dañ koy rey en tant que jullit waaye duñ ko rey en tant que yéefar, parce que moom jullit la ndax d'accord na ne dañoo war a julli. Kee moom dafa lànkoon ne kenn du julli, kenn warut a julli parce que julli bokkut ci lislaam. Mu ne wala tanaddama doonte réccu na, waxaala mu wax afaalu danaa jëf li xaw fi maxlaken ngir ragal alkandeya, fa lay sa yuxbalu defu ko bàyyi. Buñ ko commencé rey mu ne bàyyi leen ma danaa julli, kenn du ko bàyyi. Su ne woon nag bàyyi leen ma ma julli moom dañ koy bàyyi, mais su ne bàyyi leen ma danaa julli, waxtu wi jàll na, kenn dootu ko bàyyi. Loolu mooy différence bi. Mu ne walaa yëli du méngoo salaatahu julleem nga zu fadlin borom ngëneel, li koy yëkkoon ngir mu nekk zaajiran di ab jàjj lil misli ñeel kamam. Nee na ki ko war a jullee du nekk ku am importance, du nekk borom ngëneel, maanaam duñ woo ab imaam wala ab sëriñ bu mag mu koy jiite, dañuy yebal ku mel ni man rek, koo xam ne tekkiwul dara, kooku koy jullee, nga xam ne dañuy bëgg tiital xupp soññ ñeneen ñi ne leen ku julliwut lii moo lay dal. Mu ne wal xabru bàmmeel ba laa yut masu deefu ko malmalal, maanaam deefu ko tàpp-tàppal, bal li fi nekk kay yu sann mu def na ko jal, mooy def na ko jëgënal ci olof la ñu wax. Mu ne bàmmeelam nag kenn du ko tàpp-tàppal comme bàmmeelu yéefar, déedéet, dañ koy jal comme bàmmeelu jullit, jëgënal la olof di wax. Li annahu ngir naka moom yenda suyooxi fa sëriñ sa muslimu ab jullit la, ndax kii kat rey nañ ko waaye ab jullit la de, moom d'accord na ne dañoo war a jullit, dafa julliwul rek. Mu ne nasa yaxal na bisal xukmi bi la àtte al imaamu al awfi, imaamu awfi nee na àtte bii nag imaamu awfi moo ko wax, ci moom laa ko jëlee. Alayhi yàlla na nekk ci moom ridwaanu muniiri jaw fii, ngërëmal Yàlla mi nga xam ne moo leeral sama xol man Serigne Touba. Dafa ñaanal imaamu awfi mi nga xam ne moo àtte àtte bii. Faslun li ab teqale la fi tahaarati ci laab, kon dalay jox àttey laab. Inna tahaarata naka laab la day naa fa ñun, maanaam ci ngiru imaam Malik gi ñu bokk, wajabat war na zikran ngir tuddug alxuraan, mu ne alxuraan indi na ko, wa in kuntum junuban fa taharu, wa sunnatan ak sunna, maanaam xadis indi na ko, yonente bi wax ko, wa ijmaahan ak dëppoo borom xam-xam yi, borom xam-xam yépp daje nañ ci, sabat goog sax na, dégg nga. Taarikuhaa aji bàyyi ko, maanaam aji bàyyi laab ji, bi xëyri uzrin ci lu dul ngànt, oqilaa goog xelleef na ko, maanaam koo xam ne nii daf koo bàyyi te tegoo ko ci ngànt loo xam ne nii xel nangu na ko, moom la ñuy wax xelleef na ko, dégg nga. Yoxtalu def na ko rey xaddaan reyub gëtën doona kufrin wulis reyub kéefër, maanaam képp koo xam ne ni da nga koo bàyyi waaye gëm nga ne war nañ koo def, ngay jaamu Yàlla te laaboo, yaa ki nga xam ne d'accord nga ne dañoo war a julli te julliwoo yenn yam, dañ lay rey, waaye jullit bu ñu rey nga. Boo ko weddi woon nag ne kenn wërta laab ndax Yàlla diglewu ko, bu boobaa da ngaa weddi lu sax ci lislaam, kon yéefar nga. Fanqilaa na nga xellu, dégg nga. Isi salaatu ngir naka julli Laa tatimmu, du mën a mat, abada ba faw, illaa bihaa, ndere ci moom laab. Ndax pour nga mën a julli, il faut nga laab. Dégg nga, wujoobu haa, kon ak waram moom laab, badaa feeñ na xataan ci lu dog, maanaam waru laab moom amut sikk sàkka. Kon ñu yemale ko foofu, incha Allah, ba beneen yoon. Jërëjëfe Borom Tuubaa.